Amina, yow lan la? Yaa ngi ni nangu woo lekk te ñu bokk même kër gi. Su may wax ak yow sa dooma faale. Explique-moi.
Mbisaan rek.
Nan la la def? Li yépp waxoon naa la ko. Neewoon naa la balaa nga ciy dugg nanga ko xoolaat bu baax. Damay dem nii plage, Nana moom ma woo. Su ma retourné dinañ ci gën a waxtaan.
Xam naa ko nañ koy bàyyi ba guddi ndax dama war a génn.
Fan ngay dem?
Sama bàjjan moo ma yónni ci sama yaay.
Nee nga dootul man ak yow, démb ba léegi man may taw, sama bët taa bay tuuru, sama xol fees bay buubu.
Estelle.
Fatima wala Timzi nga bëgg a dégg.
Waaye foo réer fan yi?
Je voyage beaucoup trop.
Ah, femme d'affaires lay doon.
Déggal. Mais yow soxla naa la. Bëgg naa ñu toog waxtaan. An sa yaay?
Démb rek ñu ngi déggante. Nee na mi ngi waaj a préparer sa pour ñibbi si fan yi.
Kon ko nekkal kër ga?
Sama turandoo yaay.
Dinaa la woo comme ça ma ñëw fa wala yow nga ñëw ñu toog waxtaan. Dafa am ku may jëli ji nii te xamul kër ga.
Ok ok.
Timzi. Kii laa doon la wax.
Avec ça nag ngay ñàkkal sa bopp fayda di ko woo. Yow kii dafa mel noo melul wala dafa sol loo solul.
Bi baa damay bañ a ñàkk ilimaan.
Du li may waat ci sa ñàkk fayda gaa yi ni. Eh yow vainqueur nga, da nga judd pour gagner, juddu woo pour perdre. Xoolal, bàyyi ko sama loxo, man dinaa ko coacher teg la ci yoon ba du mujj fenn.
Si bi baa ilimaan daal dafa bëgg jigéen.
Gën a neex amul de, gën a jonge moo am. Te kii ma gis nii muy jaay tubaab jonge wut, tubaab bi jonge wuñu, ànd sax xamuñu ko.
Ah kon baax na.
Yow lan mooy sa problème ak James?
Non, amuñu benn problème.
En tout cas tase nañ léegi bi may ñëw. Nee na da ngeen waroon génn ba dernier moment nga annulé ko. Mais defal très attention ndax mu ngi lay commencer soupçonner. Te nee na ma gis na si rond point Sicap bi nga am koo àndal. Bëgg loo wax dara nag.
Man mi?
Ah, est-ce que du ba nga àndee yaa iso? Baax na, defal attention daal, man maa ngi dem sangu yi, après dinañ déggal.
Ah, baax na.
Waaw, maag Timzi dañuy ànd dëgg la, waaye Timzi yi mu nekk man nekkuma si.
Mais bu xëyee un bon jour rek mu bàyyi la seeti keneen, nooy réagir?
Booy shopping bi nu muy demee gain? Parce que Timzi laa bëggoon àndal.
Dem leen, man moom daje bi laay bañ quoi.
Ah kon yow loolu nga gis. Ooy def naa moom, loolu mooy lu gën sax. Mais man la laa mënut a comprendre Timzi la moo tax mënul dégg say wax.
Ba loolu ay détail la. Man li ma lay wax mooy jigéen boo duggee si moom, bu ko jox sa xol yëpp, jox ko 50 % pour au cas où.
Mais man booy fils, honnêtement Timzi 100 % laa ko jox. Yàpp yàpp la rek, mais am na différence parce que yàpp xar ak yàpp bëy duñ benn.
Waaw baax na, Loolu moom conseil la bu ma la doon jox rek.
Waaw, coolu yow, après ñu déggante rek.
Yeah.
Boy, tey moom nekkuma de. Yeah. Yow wax na li kala.
Ah, Iso. Ok, sama réel gaañ la, dañu xaw a gëj a déggante nag quoi, gisee yaa ma gën a xam.
Ah, moo tax maa ngi gis ngeen expliqué rek. Nekk nii dama jaxasoo quoi, sa copine.
Waaw.
Pour te dire vrai, li xew instant bi nii ak li ma teewaloon temps yi passé dafa coïncider quoi. Yow dafa mel ni am na loo mu waxul quoi, bro.
Man mii?
Yeah, waxuma lépp.
Boy, yow ma dara lu ma lay nëbbu. Xoolal, affaire Timzy laa bëgg ñu jël ko teg ko suuf quoi. Je n'ai rien à te dire, ok?
Bro, actuellement nii may waxee nii, je vis dans l'ombre, damay tël tël nii rek, xaw ma sax fu ma jëm. Te yow dañ doon dund réel gain, moom la ñu dund ba léegi sax quoi.
Mais loolu moo fi nekk.
Waaw, mais tamit kon doo ma expliquer ma comprendre.
Yow lan nga bëgg ma wax la léegi?
Mais li ne li nga xam bañ ma ko wax.
Déggoo li ma la wax xanaa? Fan nga jëm?
Non, man sa gaal laa doon dem nii de.
Waaw, nañ dem, mais affaire Timzy moom awma dara lu ma la si wax.
Gis nga bu ñuy départ nii ba bu ñuy yegg sa gaal, waxu Timzy laa lay wax.
Baax na.
Waajo.
Doo taxaw wax man yow laay waxal, lan moo xew? Démbale ma lay wax si téléphone, nangoo jël téléphone, lan moo xew?
Xam nga lu ma bëgg? Nga bàyyi ma tout tranquillement. Sama àdduna góor bu mën fen laa si gën a bañ, te yow looloo la dal. Bu ma woowati.
Waaw.
Waaye yow, lan ngay sekk kii ba mu lay saaga? Yow, tu te permets ngay taxaw ci mbedd yi di wax ak xale yu ndaw yi ñu lay saaga, di la ñàkkal fayda à ce point? Yow yaa ngi yow sama tawma mu jekk jongama, macha Allah, ngay nekk fii di ñàkkal sa bopp fayda ci mbedd bi. Mais sois responsable quand même.
Non, yow da nga comprendre quoi.
Iso.
Foo jógee nii?
Gaale Timzy laa jóge.
Ah bon, pourtant fa laa jëm nii de.
Xanaa Amina ngay seeti.
Amina? Non, kooku petite sœur la, Timzy moo ma tax a jóg.
Mais Timzy nekk fa.
Comment ça nekk fa?
En fait ñu ma koy joxoñ naan moom mu ngi ne du dem, pour man sax yéen a ànd.
Non, loolu mënul ne. Timzy dañoo joxante woon rendez-vous, dañoo war a génn man ak moom. Mu nar maa tay la nii. Moom sax kan la war a àndal?
Loolu moom dese na maa leer. Keroog maa ngi romb Timzy si rond-point, mu am ko mu àndal. Pour man sax yow la, mais par la suite laa la seen si laa xam ne du yow.
Ah bon?
Mais ku la ñawal?
Assane de moo fi jaar.
Ah, yàq na la. Yow de dama laa ñee. Yaa ngi am Jams ak Iso. Lan la?
Sama téléphone dafa déchargé wu te maa ngi war a ànd ak Iso.